Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alxakim. Wasalaatu wasalaamu ala rais al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin alkarim, wa ala al Ali wal ashaabi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéenee ñëw comme nañ leen ko dige woon ci ñeenti matière yi nga xam ne dafa am ak relation bu dëgër a dëgër am njàngale, nga xam ne ki jàngale bu ko xamee dana ko gën a dooleel ci métier am, gën ko yombalal la muy def. Ba ca njëkk mooy ilmul idaara, xam-xam bi lay jàngal nu ñuy yore mbir ak nuñ koy saytoo. Ba ca topp di ilmu nafs at tarbawi, xam-xam bi lay jàngal comportement doomu aadama, nga xam ne doomu aadama bu nekk ngir la yéwénal sa dund sax war nga koo xam. Dañoo jëlale nag koo xam ne da ngay yëngu ci ëttub jàng ak jàngaleeg yare. Xam-xamub ñetteel bi mooy ilmu tajwid, xam-xam bi lay jàngal nu ñuy jànge alquran ak njàngini alquran yi. Kon jàngalekat bi riwaaye bi nga xam ne moom la tànn bëgg cee amal am njàngaleem, war naa fexe ba ahkaam ya ca aju mu xerañe ko. Tombum ñeenteel bi nag mooy tariqu taalim, wan yoon ngay jaar ak donga yi ngay jàngal ba li nga bëgg ci ñoom nga def ko ci ñoom ci anam yu yomba yomb, ci yow mi leen di jàngal ak ñoom ñi nga xam ne ñooy jàng. Kon ñeenti tomb yooyu muy ñeenti matière yooyu dañ koy jël benn par benn incha allah. Buñ jëlee benn topp ko par ay leçon, dars par dars ba mu jeex, ñu jël beneen matière. Ci dimbalul Yàlla ak yërmandeem fas nañ ko yéenee toppe noonu ba ñeent yépp jeex. Bi ñuy njëkk a tàmbalee nag mooy tariqu taalim, ndax mel na ne càkkutéef yi foofu la gën a jëm. Waaye balaa ñuy dugg ci dars bi ñuy ubbee, ñu njëkk a leeral ne tariqu taalim ak turuqu tahfiis day ñaar yu bokkul. Am na mbokk yoo xam ne sax bi ñuy sàkku dañ ne nañ jàngale turuqu tahfiis, am ñu ñëw ne tariqu taalim. Waaye ñu bàyyi xel ne turuqu tahfiis ab bànqaas la ci biir tariqu taalim. Boo xamee tariqu taalim rek day yóbbaale turuqu tahfiis, te turuqu tahfiis mënta yóbbaale tariqu taalim. Mi ngi mel na nga ne bopp doomu aadama danga ca fekk gimiñ, fekk ca ay bët, fekk ca ay nopp, fekk ca bakkan, waaye dana am cër yu manqué, ndax loxo du sax ci bopp, tànk noonu. Waaye boo nee jëmmi doomu aadama rek dafa yóbbaale mboolem cëram yépp, lépp danga koy fekk ci biir jëmm ja. Kon tariqu taalim noonu la mel. Mi ngi mel ne ki yor permis de conduire boo xam ne poids lourd la ak ki yor poids léger. Xam nga poids lourd moom da yóbbaale poids léger, te poids léger mënta yóbbaale poids lourd. Kon noonu la demee. Boo nee tariqu taalim rek ci biiram da nga cay fekk buñ lay jàngal, dañ lay jàngalaale yoon yi ngay jaarale ki ngay jàngal. Su fekkee loo koy mokkal loola, bu fekkee yar booy def ci moom la, wan yoon moo gën a yomb nga jaar ca, dañ la koy jàngal. Kon loolu day nekkaale ci biir tariqu taalim. Te bu fekkoon da ngaa tëb dem seppi turuqu tahfiz jàng ko rek, yoon ya ñuy jaar ba mën a mokkalal xale ngay xam, waaye leneen la nga xam ne nag dafa ajuwaat ci jàngale da nga koy umpale. Bu dee tariqu taalim nag du bàyyi dara, lépp loo xam ne dafa laal ci jàngale dana ko indaale turuqu tahfiz yi. Kon moo gën a matale. Loolu itam ab leeral la boo xam ne mat naa bàyyi xel ngir jaawale bañ ci am. Dars bi ñuy ubbee nag duñ bëgg a jël jumal yi, baati arab yi di ci jaar di ko wax bam daanu di ko firiwaat, ndax loolu Ñaar lay indi. Bu njëkk bi mooy dana guddal dars bi. Ñaareel baat mustawayaat yi nga xam ne ñooy teewlu tolloowuñ ñuy déglu. Am na ñoo xam ne nga ñëw firil leen rek baati wala fi wax leen maanaa yi mooy gën a jàppandi ci ñoom, mooy gën a méngoog seeni waxtu ci nga bëgg a jaar ci texte yi, wàññi ko waat ñëwaat jaaraat ci baati wolof yi. Waaye bunt buñ ci àgg incha allah, titre bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi danañu ko tudd ba kiy topp xam fi ñu toll. Kon li jiitu ci tariqu taalim dañuy wax ne yajibu ala al muallimi an yabdaa nashaatahu at-taalimi bi taxdidi maada yuridu an yatimma injaasahu. Kon kii topp fànn gi muy tariqu taalim daa war a teel a bàyyi xel ne fànn la goo xam ne liñ ko ci jàngal lépp communication la, ay laaj la ak ay tontu ak ay orientation. Mooy méthode yi ñuy jaarale liñ lay jàngal, jublu ci xam gi gën a yomb gën a gaaw ci yow, te mooy nan ngay jàngalee. Ndax jëmmi jàngale ci boppam rek communication la. Kon li lay jàngal nan ngay jàngalee mënta doon dul communication, ndax kiy jàngale day communiquer, day wax jox ñi muy jàngal. Bu fekkee daa bëgg mu doon luñ xam rek yam ci, baa mu doon lu mu bëgg ñu mokkal ko, la koy xamal ne xam nañ ko baa mokkal nañ ko mooy dañuy waxaat delloo ko. Kon kiy jàngale day wax jox ña muy jàngal ñu waxaat delloo ko. Kon ñoom ñëpp dañuy communiquer. Looloo waral tarixu taalim lépp communication la. Misaalum loolu mooy ki jóg ne day dem, laaj bi njëkk a taxaw ci kanamam mooy fan nga jëm. Bu ne man dëkk sàngam laa jëm, ñu ne ko demal nga jaar ca yoon wële moo fa jëm. Naka noonu ki jóg ne day jàngale, laaj bi njëkk a taxaw ci kanamam mooy loo bëgg a jàngale, yan objectif nga am ci jàngale, yan injaasaat nga bëgg a def ci jàngale. Bu tontoo orientation yi door a ñëw. Mu ne man kat dama jóg ngir jàngale alquran, sama yéene mooy ñii ma àndal ñuy tuddoo ay donga ma mokkalal leen ci diir bu gàtt te du ànd ak benn coona. Ñu ne ko kon mënta ñàkk lii nga bëgg nga wutal ko ab manhaj, il faut nga xàllal ko yoon woo xam ne ci ngay tënku, doo ko wàcc, waaye doo mën a fitan. Ndax fitan moom mën ngaa àgg, mën ngaa bañ a àgg, mën ngaa teel a àgg, mën ngaa yéex a àgg. Kon manhaj mënta ñàkk, il faut nga xàll yoon woo xam ne ci ngay tënku, ci ngay jaar, mu yombalal la nga mën a àgg fi nga bëgg a dem diir bu gàtt. Manhaj boobu nag dafa am ñetti tànk yu koy téye. Yoon woowu ngay xàll di ci jaar am na ñetti tànk yu koy téye. Tànk bu njëkk bi mooy il faut nga am jàngalekat bu baax. Bu fekkee da ngay santaane ku la jàngaleel, bu dee yaa bëgg a jàngale mënta ñàkk nga doon jàngalekat bu baax, mooy tànk bu njëkk bi. Tànkub ñaareel bi mënta ñàkk nga am programme bu baax. Tànkub ñetteel bi mënta ñàkk donga bi ngay jàngal doon ko am xelam neex lool, baa mu nekk ko am xelam diggu doomu ci ak neex. Kon ñett yi benn mënu cee dem bàyyi moroomam, ñoom ñett ñooy ànd nga door a mën a am li nga bëgg, mooy jàngalekat bu baax, programme bu baax, donga bu am xelam neex lool baa mu diggu doomu. Ndax li wane na ñett yooyu benn mënu cee dem bàyyi moroomam mooy léeg-léeg nga gis jànguwaay boo xam ne la gàllankoor njàng ma, la ko tardeel, la tax mënta mel nañ ko bëgg ca jàngalekat bala moo mënta jàngale. Léeg-léeg itam jàngalekat bi mën naa doon ko mën a jàngale bu noppi programme bi mu tënku nekk programme bu baaxul. Léegi-léegi jàngalekat bi mën naa baax, programme bi baax, te dongo bi am xelam naqari. Kon day ñett yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi moroomam bu fekkee bëgg nañ mokk am ci diggante bu gàtt. Ñett yooyu ñooy ànd. Ñett yooyu ma tudd nag, benn bu nekk am na ñetti tomb yu aju ci moom. Bu dee jàngalekat bu baax am na ñetti tomb, bu dee programme bu baax am na ñetti tomb, bu dee donga bu am xelam neex baa mu diggu doomu am na ñetti tomb. Boo boolee Tomb yooyu yëpp day nekk juróom-ñeenti tomb. Ñu ñëw ci caag tàqale. Tomb bu njëkk bi muy jàngalekat bu baax. Ñetti tomb yi ci aju mooy bi ci njëkk, ki bëgg a jàngale na fekk mu mokkal alquran, ndax faaqidu shay'in la yu'ti, nit ki lu mu amul mënu koo joxe. Te jàngale joxe la, li nekk ci yow ci ak xam moom ngay génne mu dem ci ki xamul. Kon da ngay joxe, kon na fekk li ngay joxe mu am fi ba noppi. Donte nag li kulli qaidatin istisna, règle boo gis am na exception. Am na ñoo xam ne alquran dañ koo miin rek te àgguñ ci mokkal ko, te teewul jàngal nañ ay nit bañ mokkal ko. Kon nit ki mën naa mën a jàngale alquran te fekk sax taxul mu mokkal, waaye miinoon na. Donte nag li gën mooy mokk gi am. Kon loolu mooy tomb bi ci jiitu, mooy kiy jàngale lim jóg ne moom lay jàngale na fekk moom mu xam ko, man ko. Bu dee alquran na fekk mu man ko, mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi na fekk mu xam ilmu tajwid ci riwaaya bi muy jàngale, moom aji jàngale ji. Mboolem ahkaamu tajwid ya nga xam ne moo aju ca riwaaya ba muy jàngale yépp mu xerañe ko. Ndax bu loolu amut, nga xam ne kiy jàngale alquran ji mu yor dafa am ay baqaaya, am na ay yàq yoo xam ne dafa aju ci ahkaam yi te xamu ko, ndax xerañewu ko. La muy jur mooy ña muy jàngal, moom jàngalekat bi la nekk ci moom lay defaat te ña muy jàngal. Bu dee alxuraan ju manqué la yor, alxuraan ju manqué lay defaat ñoom ak donte xamu ko. Kon li jiitu ci kiy jàngale ginnaaw bi mokkalee alxuraan ba noppi, mu doon koo xam ne riwaaye bi mu tànn di ko jàngale mu fexe ko xerañe ba di ko jàngale ci njàngalinu mat. Tombub ñetteel bi nga xam ne moo aju ci jàngalekat mooy na fekk mu am compétence su mën a jàngale. Compétence boobu nag dafa séddalikoo ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne mokkal na alxuraan di ko jàngalewaat. Kooku mën naa doon ko mën a jàngale, ndax fañ ko jaarale ba mokkal, bu fa jaaralee ña muy jàngal mën nañoo mokkal. Waaye kooku ki ko tiim ci compétence mooy ki nga xam ne ginnaaw bi mokkalee ba noppi njàngale na 10 at ba 20 at alxuraan, mokkalal na mbooloo ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan ci ay loxoom. Kon kooku yàgg naa jonjoog mécc mi. Borom xel mu nekk jaar na ci moom, borom xel mu naqari, borom xel mu neex, borom xel mu digg doomu, mboolem yooni jàngale yépp yàgg na ca jaar, ndax yàgg na ko jonjoo. Kooku moo ci ëpp xibra ki nga xam ne daa mokkal tey xëy suba dem jàngale ji, ndax mbir mu nekk ka ca yàgg toujours moo ciy ëpp expérience ki nga xam ne wàcc bees la ci. Kon man-man yi léegi-léegi mën naa bañ a tolloo kem yàggaay bi. Waaye ñetti tomb yooyu mooy ñetti tomb yi nga xam ne moo aju ci jàngalekat bi te mënu cee ñàkk, mooy yi gën a fondamental. Am na yeneen sax yoo xam ne buñ duggee ci ni ñuy tëggee programme bi, yooyu itam day ajiwaat ci jàngalekat, waaye loolu ci bunt yi ci kanam lay ñëw. Waaye bunt bii ñu tollagun ñetti tomb yi mooy yi aju ci jàngalekat. Xam naa dañuy taxawandi foofu incha allah ba dar sum ñaareel bi ñëw ñu leeralaat ñaari tomb yi nga xam ne mooy tënk manhaj bi, ñetti tomb ya ca aju incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.